Li war a doon ndaje mi rek tey mooy orientation budgétaire bu budget bu 2025 la. Looloo taxoon bi nga xam ne commission ad hoc bi nga xam ne ñooy techniciens yi ci commune bi, ci ndigalal maire bi ak bureau municipal bi, liggéey nañ ci depuis 2 weer yëpp, ñu ngi ci di ci liggéey ak commission technique yi. Ñu woowoon tey conseil municipal bi ak chef de village yi ak délégué de quartier yi ak association yi ak chef service yi nga xam ne ñooy nekk fii yëpp ci département bi ak ci commune bi. Ñu doon def orientation budget bi, invité woon aussi population bi, muy association yi ak bàjjani gox yi ak association des jeunes yi ak ñëpp ñi nga xam ne ay acteurs lañ yu nekk ci dëkk bi di yëngatu ak presse bi, ngir waajal budget 2025 bi. Loolu moo taxoon, moo waraloon ndaje mi tey. Yàlla dogal na nag ñëpp ñëw nañ, accueillir nañ doléance yi nga xam ne mu yitte yi nga xam ne ñi nekk ci quartier yi ak village yi ak chef service yi ak association yi ñu ngi ci, déglu nañ ko, boole ko ak li nga xam ne bëgg ko boole ak li nga xam ne moom la commission yi war a jël liggéey, boole ko ak li nga xam ne mooy xalaatu conseil municipal bi, ñu tëggu ko mu nekk budget 2025.
Lan moo nekk seen priorité ci at bi?
Waaw, suñ prioritaire ren de ñu ngi koy def ci sécurité, mooy éclairage public ak voirie ak santé. Yooyu lañ jël comme projet phare, mooy nga xam ne mooy suñ prioritaire ren. Waaw, loolu non naka jëkk ñu ngi ci. Xëy na daaw mosuñu ko fésal, daaw ñu ko wax, waaye ñu ngi ci. Déggoo li ma tontu borom sareet yi ci sécurité ak li police intervenir ci collaboration bi ñu ànd di liggéey. Donc dafa am loo xam ne ñi ngi ci doon liggéey, fésaluñ ko woon nag, ndax même élément yi ci nekk duñ bëgg a fés, waaye toujours maire bi mi ngi ci sécurité publique ci wàll yëpp ak ñi nga police ak gendarmerie. Waaw, du police municipale. Police municipale Sénégal da ko dindi, amatul. Mais de créer biir, maanaam kuréel buy surveiller ñetti mbir. Donc loolu commune sañ na ko, maanaam di ko jàppale ci recette bi, muy assister collecteurs yi comme ni leen ASP yi di assister, ak barab yi nga xam ne borom sareet waru, kenn waru faa taxaw, maanaam ñu dem na fexe ba sécuriser ko, du ñu fa oto du fa taxaw. Mooy indi safo yi ngay gis ci yeneen dëkk yi, te fii muy dëkk bu tegginu, kilifa mënul gaare otoom nga di ko safo. Waaye nag man nga buy taxawee nga ne ko: "Deet sëñ bi, fii dafa am lu fi war a nekk wala wari su fee taxaw." Donc ci yu mel noonu ak di jàppale askan wi ci bu xat-xat yu mel noonu amee wala événement, ñu mën leen a jàppale, ak ñi nga xam ne dañoo topp, dañuy dem teg ci barab foo xam ne waruñu faa teg, maanaam bu ko defee ñoom ñu ñëw ne la fii de waroo ko fee teg parce que aw yoon la wala buntu infrastructure la wala leneen la. Waaw, ponk yi mooy li ñu fi lim. Defe naa ne yéen a ngi ak rapport bi. Rapport bi boo ko jëlee, gis nga ponk yi nga xam ne moom la ñu gën a jublu ren, ndax ren dafa nekk at moo xam ne incha li nga xam ne génn nañu ko ci nawet bi ñu génn ak li ñu dund ci santé jamono yi ñu toll, ci fii wéradi gi toll, fii ni hôpitaux yi mel ak ni poste de santé mel ak ni centre yi mel, war nañoo bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ci loolu. Loolu moo tax ñu jëm ci waar yi, ci ay poste de santé, ay équipement de santé. Waaye éducation kenn mënul dem bàyyi ko, parce que Touba moom ku nekk xam na ne ni fi njàng ñore ak ni ñu ko soxlaa ak wax nañ ko léegi, école yi ren ñi ngi woon, daaw jéeg ñi ngi woon yaakaar ne 43 abris provisoires la ñu am, ren ñu ngi ci 88 abris provisoires. Donc faw ñu jublu bu baax a baax a baax ci ay infrastructure ci wàllu éducation, ànd ko inspecteur de académie bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Waaw, loolu donc defe naa ne mi ngi ci dossier bi, liggéey nañ ko entre 2025 2027, ndax li nga xam ne taatan nañ ko ci yittee askan wi ak li nga xam ne lu dëkk bi yittey dëkk bi la ci infrastructure ci jamono bii ñu toll, budget 2025 mënu koo supporter. Donc moo tax dañuy def ci 2025 à 2027 li nga xam ne nag lépp xaj na ci, Ci bu budget 2025 mën na ko supporter, danañ ko teg ci budget 2000, fas nañ ko yéene réaliser à 2025. Mais li nga xam ne dafa war a jàll ba 2026, donc dafay jàll budget 2026 2027. Waaw, ab PACASEN suñu partenaire bu am solo la, mais mairie bi góorgóorlu na ba li nga xam ne condition yi nga xam ne moom la ko PACASEN di appuyer, defe naa ne moo ci jiitu ci mboolem la commune yi nga xam ne ñoo ñoom la ko séqal, ba am nañ ci ndimbal lu mag a mag. Waaye aussi ñi ngi prévoir, defe naa ne dégg nga léegi ci débat bi, ci lu baree baree bari ci nan la ñuy def ba suñu recette personnel bi nga xam ne dañ ko war a góorgóorlu ba am ko, ba bu ëllëgee bu PACASEN taxawee, ñun ñu mën a continuer loolu, ressource boobu di ñu may loo lu ñu mën a lu ñu permettre ñu mën a def suñuy réalisation ba suñu budget yi nga xam ne ñu ngi ko daan am du cité ci yeneen année yi, ndax PACASEN dafa ñëw mais dafay jeex 2026. Waaw, niñ ko daan defee rek, xam nga collectivité locale moom li nga war a nekk yitteem ji njëkk mooy di mën a recouvrer li nga xam ne moom la war a jot ci dëkk bi. Lu jafe la nag, lu ñu jafele ci dëkk bi, ndax ni dëkk bi demee, ndax li ëpp ci réalisation yi ñuy def ak li ëpp ci recette bi ñu am jógewul ci dëkk bi. Waaw, bu fekkoon ne ci dëkk bi rek la, kon duñu lii ñu réaliser duñ ko mën a réaliser, lii ñu yaakaare réaliser mënuñu ko duñ ko mën a réaliser ndax loolu. Waaye partenaires yi ñuy am ci la ñuy moo ñu permettre ñu dem foofu. Waaye nag du tee war nañ cee jot, jotaguñ ci, du tax ñu bàyyi ko. Jamono bu ne suñu yittee ban niche yi nga xam ne war nañ ko recouvrer, ñu ngi ci yitte yu ñuy def ba jot ko. Ñu ngi ci fexe ak nu ñuy ànd ak autorités yi, maanaam ba ñi nga xam ne war na faa génn mu génn fa, ñu mën koo def ci yitte askan wi. Loolu suñu yitte la guddi ak bëccëg, suba ngaan. Loolu moo tax ñu indi benn recruter benn DAF ci lu mel noonu. Maanaam moo tax suñu collaboration ak Trésor public, maanaam ñu fexe bañ wut recruter lu mat 60 agent jox ko Trésor public pour que ñu mën a nekk ay collecteurs yoo xam ne dañuy dugg ci dëkk bi. Du loolu. Loolu moo tax brigade bii muy wax, loolu moo tax ñu di ko créer aussi, ñuy jàppale collecteurs yi, di leen assister ak li ci police man, maanaam ndax zone bi nga xam ne fa la ñuy collecté du zone gendarmerie, zone police la, maanaam ak police du ñu appuyer ngir ñu mën a am recette bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci budget bi.